وبأوائل الذين داموا بخدمتي وأبلغهم ما راموا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi bokk fi teew yépp ak bokk yi ñuy déglu yépp fu ñu mën di nekk. Ni ko Sëriñ Mor waxe, waxtaan wi ci bidaa lay jëm. Lan mooy bidaa dëgg-dëgg? Yan ñooy àttey bidaa? Li mu wax it ci solos waxtaane bidaa moo ci nekk, mooy lu jara waxtaane la, te itam jullit ñi dañ ci faral di wuute, ñii naan nangam bidaa la, ñii naan du bidaa. Kon dana baax léeg-léeg ñuy bokk di fàttaliku, di nafaraat, di xoolaat lan mooy dëgg-dëgg yi bidaa. Bidaa nag baatu arab la, wolof baatu arab bi la jël wolofeel ko naan bidaa. Bidaa la jël ci arab, wolofeel ko naan bidaa. Kon baat bi arab la cosaan. Bu ñuy wax maanaam mi, kon maanaam baatu cosaan bi lañuy wax. Te lislaam itam àtte yi ci wàcc ci baati arab yi lañ ko tabax. Moo tax koy waxub àtte moom, booy leeral maanaam mi, maanaam ci arab nga koy leeral. Bidaa ci arab dafa am ñaari maanaam, ni ko baat yi lislaam di jëfandikoo yépp daanaka amee. Ndax baat bu lislaam di jëfandikoo lu ci bari, bi lislaam di ñëw dafa fekkoon baat bi nekk fi, am lu ci nit ñi di jublu ci seeni wax. Bi lislaam ñëwee jox ko meneen maanaam. Bu ko defee baat bu lislaam jox maanaam mu bees, ku koy leeral da ngay wone maanaam cosaan ma, mooy maanaam mi ko nit ñi daan jëfandikoo di ko ca jublu lu jiitu lislaam bi ñëw, ak bi ko lislaam jëlee maanaam mi mu ko joxaat. Maanaam cosaanu bidaa mooy rek lépp luy door a xew, luy door a xew mooy lépp lu ñuy door a def, lépp lu ñuy door a amal rek. Ci cosaan arab daana ko tuddee bidaa. Lu mën di doon ak wàll gu mën di aju, bu dee lu ñuy door a def la rek, biñ koy door a def dañ naan bidaa la, mooy lu ñuy door a def la. Maanaam cosaan moomu bi lislaam ñëwagut, buñ mësaa wax bidaa loolu rek lañ ci daan jublu, mooy nangam ji daal ñi ngi koy door a def. Bi lislaam ñëwee ba jox ko meneen maanaa it, teewut léeg-léeg ñuy jëfandikoo baatu bidaa te jublu ci maanaam cosaan. Ku mel ne Seydina Omar ibn Xattaab, bi mu nekkee xalifa jiite jullit ñi, dafa masa génn romb nit ñi ci jàkka ji ci weeru koor ñuy naafila, waaye nag amuñu woon jenn ilimaan ju leen jiite ñoom ñépp. Ñii dañoo beru di julli seen julli bopp, ñii beru di am ñaar ñaar ànd fii wala ñett wala ñeent, yeneen juróom ànd fële, yeneen ñett ànd fële, am ñu beru fële. Mu romb leen ne waa ñii de bu ma leen dajale woon wutal leen jenn ilimaan daal. Wane ne loolu lay xalaat. Ginnaaw ba mu def ko, digal Ubay ibn Kaab muy jiite, ñoom ñépp ñuy àndandoo di julli genn julli, genn naafila, jenn ilimaan. Mu génnaat bis romb leen, ki mu àndal moo koy nettali, bi mu la romb ne la lii de bidaa bu rafet la, lii de bidaa bu rafet la. Bidaa boobee da caa jublu maanaam cosaan ma, mooy lii mi ngi door a am, wut ilimaan muy jiite nit ñi naafila weeru koor mi ngi door a am, waaye luy door a am la lu rafet. Bidaa da caa jublu rek kon maanaam cosaan ma mooy luy door a am. Ndax Jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amutoon. Weeru koor daawuñ ci dajaloo di am jenn ilimaan muy jiite mbooloo mépp ñuy naafila. Jamono Seydina Abu Bakar amutoon. Njëlbeenu jamono moom mi Seydina Omar amutoon. Ci biir jamonoom la ko xalaate, digle ko, ñu tàmbali ko. Moo tax mu ne lii dey bidaa bu rafet la, mooy luy door a am la, lu rafet. Foofu kon bidaa la jëfandikoo te jublu ci maanaam cosaan, mooy kon lépp luy door a am rek. Loolu kon moom la bidaa di firi ci cosaanu làkku arab. Buñ ko masaa wax lu jiitu lislaam, dañ ciy jublu rek luy door a am. Ginnaaw lislaam it danañ koy wax di ci jublu loolu ba léegi. Waaye nag lislaam am na maanaa mum jox bidaa meneen maanaa moo xam ne it am na àtte yu ca topp, yu ca toftalu. Meneen maanaam yi dañuy tudde kon maanaam lislaam bi, mooy maanaam mi ko lislaam jox. Maanaam moom buñ ci waxee bidaa te jublu ci maanaam moomu, mooy di jaamoo Yàlla, di jaamoo Yàlla lu Yàlla yoonalul, di jaamoo Yàlla jaamu gum yoonalut moom Yàlla, jaamu goog moom Yàlla diglewu ko, di jaamoo Yàlla nu mu diglewut. Loolu mooy bidaa ci maanaam mi ko lislaam joxaat. Mooy kon lu ñu sos lu amul cosaan ci alquran, amul cosaan ci sunna. Loolu mooy maanaam mi ko lislaam mujj jox. Kon loolu la ñuy tuddee maanaam lislaam. Ñaari maanaam yooyu nag dañ fee des. Maanaam cosaan bi ba léegi danañ jëfandikoo baatu bidaa di ko ci jublu, maanaam lislaam it danañ ci jëfandikoo baatu bidaa di ko ci jublu. Ku mel ne ngir wane ne ñaari maanaa yépp dañuy jëfandikoo ba nëgëni, ku mel ne Ibnu Kasir. Ibnu Kasir day boroom xam-xam bu mag ci tafsir, doon boroom xam-xam bu mag ci xadiis. Boroom xam-xami xadiis yi bu ñu leen di lim dañ ko ciy boole, boroom xam-xam tafsir yi bu ñu leen di lim dañ ko ciy boole. Ñaari xam-xam yooyu bu ci nekk da cee def liggéey bu mag boo xam ne dañ ciy sukkandiku. Bu dee tafsir, foog naa ñu bari xam nañ tafsiram moom, tafsirul quraanil azim, ñu di ko wooye rek tafsir Ibnu Kasir. Dafa wax ne bidaa ñaari xaaj la, ñaari xaaj la. Danañ wax bidaa jublu ci maanaam mi ko lislaam jox. Mu joxe misaal ne mi ngi mel ne ba yonent bi di wax naan lépp lu ñu sos bidaa la, te lépp luy bidaa ak réer la. Nee na yonent bi foofa bidaa ci maanaam lislaam la ci jublu, maanaam mi ko lislaam jox moom la ci jublu. Mu ne waaye danañ jëfandikoo bidaa itam jublu ci maanaam cosaan ma rek, mañ ko daan jëfandikoo rek lu jiitu lislaam di ñëw. Joxe ci misaal ne mooy lu mel ne Seydina Omar la mu waxoon ba mu diglee ñu dajalee naafila, mu rombuwaat leen daal ne bidaa bu rafet dee ngi nii. Kon wane na ne bidaa wala bidaa ñaari maanaa yépp la ñuy jëfandikoo ba negeen. Bidaa ci maanaam mi ko lislaam jox nag, bu ñuy wax bidaa loolu lañ ci jublu. Bu ñuy wax bidaa maanaam moomee lañ jublu. Bidaa boobee nag dafa am lu koy tënk, mooy yi tax mbir nekk bidaa ci maanaam mi ko lislaam jox. Dafa am yu koy tënk. Yi koy tënk mooy day doon mbir moom nit kee ko sosal boppam. Ba ñuy wax nag waxoon nañ ne ak jaamu Yàlla lay doon, loolu dañ koy jiital. Mooy kon mu doon ak jaamu Yàlla, mooy lu nit jàppe ak jaamu Yàlla tam sosal ko boppam. Sosal ko boppam mooy mëse yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësu koo def, mësu koo digle, mësu koo def, mësu koo digle, mësu koo de, mësee su koo def mu yëg ko ànd ci bañ caa wax dara. Yooyu yëpp mus lan amu ci.
Kon kii moo ko sosal boppam, ak jaamu Yàlla bu nit sosal boppam, loolu bidaa la ci maanaam mi ko lislaam jox. Ci misaal rek, ku ne woon am na geneen julli farata ci bis bi, juróomi julli farata mooy yonent bi andi, am ku ci dolli benn nag, naa ne nag bis bi juróom benn julli farata ci am, daal ci yokk benn. Kooku julli googu da ko sosal boppam, da ko sosal boppam, loolu bidaa la. Am na koo xam ne dafa masa woor kooru ngàtt nga, waaye ci xalaatam moom, ci xalaatam mu jàpp ne nu mu gën a mettee rek ci lay gëne, nu mu gën a mettee ci lay gëne, ci xalaatu boppam rek. Daal ne kon moom day woor ba noppi nag boole ci taxaw ca naaj wa, taxaw ca naaj wa, bañ a toog, bañ a dem ci ker gi, bañ a wax itam, bañ a wax ak kenn. Fekk mi ngi ànd ak yonent bi ci mbooloo mi, yonent bi moo doon dem, ñu ànd ci. Kenn ci ñi ci ànd def noonu, ñu ko daan tudde Abu Israil. Yonent bi seen ko ne waa kee kan la, leelan la, seen ko rek daal xam naa seetlu na ko lu yàgg, mu taxaw ca naaj wa rek, toogut, demut ca ker ga, waxut ak kenn. Ñu ne ko ak kee de Abu Israil la, moom daa woor, waaye nee na moom day taxaw ci naaj wi, du wax ak kenn, du dem ci ker gi, du toog itam. Mu ne leen, nee leen ko, nee leen ko, na dem toog ca ker ga te wax ak nit ñi te àggale kooram, te àggale kooram. Mooy lim ci dugalaale, jàpp ne lu baax la, bokku ci. Jàpp ne mën nañoo jaamoo Yàlla noonu, jaamoo ko di taxaw ci naaj ak di bañ a toog ak di bañ a wax ak nit ñi. Yonent bi xamal ko ne loolu bokkut ci jaamu Yàlla gi. Te da koo niseroon. Niser, niser mooy ko nit loo xam ne da koy warlul boppam, danaan warlu naa def nangam ngir Yàlla. Loolu li ciy cosaan mooy bu ko nit waxee da ko war a def, waaye fi mu koy defee nag mooy bu dee lu jaadu, bu dee lu baax. Bu doon lu baax la kon yonent bi du ko tere ndax niser la, waaye teewut la ca baax la ko ne nanga ko wéyal, la ca baaxut mu ne ko na ko bàyyi, muy di taxaw ci naaj ak di ñàkk a wax ak yu mel noonu. Kon kooku mooy dafa fekk loo xam ne day mel ne moo ko sosal boppam, jàppe ko jaamu Yàlla, muy taxaw ci naaj ak bañ a wax ak bañ a toog, nekk ci naaj bañ a toog. Yonent bi ne ko loolu bokku ci, na woor te bàyyi loola. Xam nañu itam ñetti waxambaane yu xër, yu xër yoo xam ne dañoo bëggoon lu baax lool. Bis ñu waxtaan ci seen biir ne nun daal dana war a dem ca kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj waa këram nan lay jaamoo Yàlla bu faratay jàllee, ndax nu roy ko ci. Bu faratay jàllee nan lay jaamoo Yàlla, ndax nu roy ko ci, ndax seen bëgg lu baax. Ba ñu demee laaj ko waa këram nan la yonent bi jaamoo, ñu wax ko, ñu wax leen ko. Ah, moom de danay woor ngàtt nga léeg-léeg, bu guddee itam dana am diggante bu muy julli, dana am diggante bu muy nelaw. Wax ko li muy def, wax leen, ñu wax leen li muy def. Ñoom loolu xaw a woyof ci ñoom daal, ñu ne ah, yonent bi xëy na loolu jig na ko, moom bu yemee ci loolu mën na koo jig, ndax Yàlla jéggal na koy bàkkaaram yi jëkk ak yu mujj. Nun nag amul loolu, kon nun loolu doyut ci nun. Di woor léeg-léeg, di bañ a woor léeg-léeg, ak guddi gi ngay nelaw tuuti, di kii tuuti, loolu daal doyul. Kenn ci ñoom daal ne man daal damay dëkke woor, damay dëkke woor. Keneen ki ne man damay dëkke di julli guddi gépp, bañ a tëdd benn yoon. Kenn ki ne man daal damay dog sama diggante ak jigéen ñi, bañ a takk soxna, duma denc. Ñoom ñépp la ñuy wax dañ koy jublu lu baax, jàpp ne ak mbaax la, dañ ko jubloo jaamoo Yàlla. Bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee Ñu nettali soxna yi mu fi bàyyi woon, nettali ko ne ko ah, diw ak diw ak diw ñëw nañ fi laaj ñu, ñu wax leen nangam, ñoom ñu wax nangam. Mu woo leen leen waa yéen a wax nangam ak nangam ak nangam. Ñu ne ko ah waaw. Mu ne ah, man nag damay woor di dog, damay woor di dog, di ñàkk a woor ci bu farata ji jàllee, bu weeru koor jàllee, weeru koor wi farata bu jàllee, li ci des damay woor léeg-léeg di ñàkk a woor léeg-léeg. Guddi gi itam danaa ci tëdd, danaa ci julli, danaa ci naafila, waaye danaa ci tëdd itam nelaw. Jigéen ñi itam nag damay ami soxna, damay am ay soxna. Lii mooy sama yoon. Ku bëgg weneen yoon wudul sama yoon na xam ne bokkul ci man. Comme ne wan na leen ne ñoom loolu ñu jàppe woon ne lu baax la ak jaamu Yàlla la, bokku ci. Loola bidaa la, mooy dañoo sosal seen bopp luñ jàpp ne dañ koy jaamoo Yàlla, te loola yonente bi diglewu ko, defu ko. Kee taxoon ca naaj wi itam noonu la demee. Ku sosoon jullik boppam geneen ne farata la it noonu la demee. Ku sosoon geneen koor ne waaw koor gi moom it nañ ci dolli weeru baraxlu wala weeru leneen mu doon farat, ba tey noonu lay demee. Wala ku sosoon geneen aj, ku sos daal dara loo xam ne da ko tuddeeg jaamu Yàlla te yonente bi moom defu ko woon, diglewu ko woon. Loolu ak anam la ci, anamuk xeet la ci bidaa boo xam ne mooy bidaa ci maanaam mi ko lislaam jox, te mooy ak jaamu Yàlla gu Yàlla yoonalul. Ñàkk a yoonal gi ci ñaari anam la amee. Genn gi mooy da ko andiwut ci boppam, mooy misaal mi ñu toll nii. Geneen anam gi nag mooy jaamu Yàlla gi mi ngi fi woon, yonente bi andi na ko, andi na ko. Kon nit ki sosut jaamu Yàlla gi, waaye nag da koo defe neneen nu bokkut ak ni ko yonente bi doon defe sallallahu alayhi wa sallam. Julli yi, juróomi julli farata yi, nit ki juróomi julli yooyu rek lay def, waxut ne geneen julli farata am na, waaye day ñëw ci jullik tusbaar defe ko nu wuuteeg ni ko yonent bi daan defe, te ne nii la defe gi nag. Ci nu mu ko daawut defe day feeñu ci ay anam. Moo Yàlla li mu digle muy ay jaamu Yàlla da cee am yooyu, da cee tënk nit ñi, da cee tënk nit ñi, da leen cee tënk ci waxtu, ne leen waxtu sàngam lañ koy defe. Ku ko def ci weneen waxtu te bëgg ne weneen waxtu woowee mooy waxtoom, kooku dafa def biddaa. Mooy jaamu Yàlla gi da ko defe neneen nu bokkut ak ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defe woon. Kon bu fekkee Yàlla dafa tënk nit ñi ci waxtu, ci jaamu Yàlla sàngam, ku soppi waxtu woowee te ne wam wax ca lañ ko war a defee, kooku dafa def biddaa. Sosut jëf ji, waaye defiin wi la sos. Yàlla it dana tënk nit ñi ci yenn jaamu Yàlla yi ci ab lim. Julli yi, julli farata yi, bu ci nekk daa am ab lim. Julli tisbaar ñeenti rakka la, takkusaan ñeenti rakka la, ab lim. Rakka yi daa amub lim bu Yàlla tënk nit ñi. Ku ñëwoon nag moom lim boobee mu bañ cee tënku, moom wut beneen limu boppam, kooka bidaa la def. Mu ne tisbaar moom ñetti rakka la koy def moom, wala juróomi rakk la koy def, wala ñaari rakk la koy def, wala timis mu ne ñeent la koy def, kooka itam bidaa la def. Mooy li muy def sosu ko, mu julli timis sosu ko, julli tisbaar sosu ko, waaye nag defiin wi la sos, da koo defee nu bokkut ak ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def. Wala Yàlla tënk nit ñi ci béréb, béréb lu mel ne aj. Aj Yàlla daa am béréb bu mu wax ne fa lañ koy defe. Ku ne woon moom feneen lay ajee, moom day aji waaye feneen la koy defee, boobaa itam dafa def bidaa. Gis nga aj gi Yàlla tënk na ko ci béréb, tënk na ko ci waxtu itam. Aj daa am waxtu wuñ koy def. Ku bëggoon def ci weneen waxtu, bu demoon ba ci béréb yi ñu koy def waaye def ko ci weneen waxtu itam, bidaa la def.
Bu ko defoon ci waxtu yi ñu koy def waaye def ko ci beneen béréb, bidaa la def, ndax Yàlla dañoo tënk, moom mu tebbi tënk boobu. Ñetti anam yi tënk yooyu, lu ci Yàlla tënk nit ñi rek, bu ko nit tebbee tërale ko neneen rek, bidaa la def. Sosut jëf ja, waaye defiin wa la sos. Kon ñaari anam yooyu la bidaa bi yor, maanaam mi ko lislaam jox. Te bu ñu naan bidaa moo tax ñuy wax dëgg-dëgg, bu ñu naan bidaa rek yam ci loolaa tax ñuy wax. Bidaa boobee mooy loo xam nit ki da ko sosal boppam te muy ak jaamu Yàlla, te muy ak jaamu Yàlla, mu sosal ko boppam wala sosu ko waaye da ko defee defiinu boppam wu wuute ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Atte yi nag, atte yi aju ci bidaa, kon xëy na war naa leer fi mu ne lan mooy bidaa dëgg-dëgg. Bu dee maanaam cosaan mi, cosaanu baat bi rek, ak maanaam mi ko lislaam jox te dëgg-dëgg moom tax di wax. Atte yi ci aju nag, atte yi bu dee ma bidaa ci maanaam mi ko lislaam jox, te mooy lu aju ci jaamu Yàlla gu nit ki sos wala mu sos defiin wa, la ca aju, atte ya ca aju moom mooy ñu xam ne bu xasee doon mel noonu rek ak réer la, ak réer. Lépp lu mel noonu moom ak réer la, ak réer la, lu ñu bañ la itam, luñ dul nangu la itam, Yàlla du ko nangu. Lu nit sosal boppam, jaamu Yàlla gu nit sosal boppam gu Yonent bi musta def, def luwu ko, Yàlla du ko nangu, te it ak réer la, du lu baax. Lu Yonent bi daan def, nit ñëw defe ko neneen te ne ni mu ko defee lañ ko war a defe, ba tey it ak réer la, du lu baax, du lu ñuy nangu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu waxin wu leer ci ay waxin yu wuute itam te leer. Wax na ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ku sos ci sunu mbir mii lu ci bokkul, ku sos ci sunu mbir mii lu ci bokkul, sunu mbir mi mooy diine ji, ku ci sos lu ci bokkul dañ ko koy delloo, mooy dees ko nangu. Ku sos ci sunu mbir mii lu ci bokkul dees ko koy delloo, dees ko nangu. Am ñu ko nettalee ne ku def defiin wu wuuteeg sunu defiin dañ ko koy delloo. Ku def defiin wu wuuteeg sunu defiin des ko koy delloo. Gis nga sos ak defiin, ñaar yooyu, sos gi mooy daawu ko, mësu koo def moom, nit kee ñëw defal ko boppam, sosal ko boppam. Defiin wi nag mooy lu Yonent bi doon def la, waaye nit ki moo ko defee neneen. Ñaar yooyu yépp wax nañ ne lu ci nekk bidaa la ci maanaam mi ko lislaam jox. Bu mu ci mën di doon itam du baax mukk, du rafet mukk, duñ ko nangu mukk. Daa waxoon ne na ngeen topp samaw yoon ak yoonu ñi ma wuutu, ñi ma wuutu te jub tey jubal, ñi ma wuutu te jub tey jubal, na ngeen topp seenu yoon, topp sama yoon man, te yem ci, te moytu nag sos, te moytu sos, ndax lu ñu sos bidaa. Mi ngi ci jublu bidaa mii ñuy wax ni ci maanaam mi ko lislaam jox. Kon bidaa boobu moom amu ci lenn lu baax, amu ci lenn lu rafet, amu ci lenn lu ñu nangu. Mooy bidaa ci maanaam mi ko lislaam jox, li ñu tuddee maanaam sharia. Bidaa nag buñ ci jubloo rek nag maanaam cosaan mi, loo xam ne mën nañ koo tudde bidaa ci maanaam cosaan mi, loolu moom du caagéenu léppay ak réer, du caagéenu léppay lu bon. Kon mën na caa am lu doon ak réer, mën na caa doon am lu doon ak njub, mën na caa am lu ñu nangu, mën na caa am lu ñu nanguwut, mën na caa am lu rafet, mën na caa am lu rafetut.
Mën na caa am lu ñu rafetlu, mën na caa am lu ñu rafetlu wut. Kon moo amul benn àtte. Bu dee maanaamee nag moom benn àtte rek la am. Lépp loo xam ne bidaa la ci maanaam lislaam mi, moom dara baaxu ci, dara doonu ci ak njub. Bu dee nag ci maanaam cosaan mi rek la, bu ñu waxee bidaa te jublu ci maanaam cosaan mi rek lañu wax ne bidaa la, mën naa doon lu baax, mën naa doon lu baaxut, mën naa doon ak njub, mën naa doon ak réer. Loolu moom la boroom xam-xam yi ëpp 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 wax. Ñi ko waxul sax mel ne sax dañ koy weddi. Am na ñoo xam day mel dañuy weddi loolu, dañ naan bidaa daal lu ko xas tudd rek mënta baax. Am na ñuy wax loolu, waaye teewut boo wax ak ñoom, da nga wax ak ñoom, wax ak ñoom bañ nangu lii ngay wax yow. Xëy na kon waxi ñaa wuute rek, waaye dëgg-dëgg ñëpp dëppoo nañ ci loolu, ñëpp dëppoo nañ ci ne luñ mën nañoo tudde mbir bidaa ba noppi mu baax, waaye nag day fekk jubluwuñ ci maanaam mi ko lislaam jox, waaye maanaam cosaan ma lañ ci jublu. Ñi ko waxal seen bopp nag moom bokk na ci al imaamu Shafii, waxal na boppam ne li ñu sos ñaari xeet la. Lenn li mooy lu wuuteeg alquran, wuuteeg sunna, wuuteeg doxiinu saxaaba ya, wuuteeg lu boroom xam-xam yi dëppoo. Kon lu ñu sos tamu wuuteeg yooyu, nee na wenn xeet la, te mooy bidaa bi doon ak réer. Bidaa bi doon ak réer mooy lu ñu sos te mu wuuteeg alquran, wuuteeg sunna, wuuteeg doxinu saxaaba yi, wuuteeg li borom xam-xam yi dëppoo. Kon mooy nit ki ko sosal boppam rek amul lenn cëslaay. Mu ne weneen xeetu bidaa mooy lu ñu sos waaye lu baax la, lu baax lu ñu sos, loo xam ne wuutewut ak lenn ci yooyu ñu tuddoon, safaanu ceeg lenn. Loola nee na lu ñu sos la waaye du luñ bañ, luñ sos la waaye du luñ bañ. Kon war na ne luñ sos, baatu bidaa rek manees na ko wax ci mbir ba noppi mu am lu mu doon lu baax, manees na ko wax ci mbir itam mu doon lu bon. Bu bon ba mooy ba wuuteeg yi mu wax, ba ca baax mooy bi wuute wut ak yi mu wax. Loolu wax na ko, waxaat ko feneen tam ne bidaa ñaar la: bidaa bu baax buñ nangu ak bidaa buñ nanguwul. Bi dëppook sunna mooy biñ nangu, bi wuuteeg sunna mooy biñ nanguwut. Bi mu ko waxee daal di sukkandiku moom Seydina Alimaamu Shaafi, sukkandiku ci la Seydina Omar waxoon ne lii de bidaa bu rafet la. Mu ne loolu moo waxoon ne bidaa bu rafet la, bidaa la waaye lu rafet la, bidaa la ci maanaam cosaanu baat bi. Am na boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Al-Izz. Am na boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Al-Izz ibn Abdissalaam. Boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Al-Izz ibn Abdissalaam mu wax ne bidaa mooy def lu amutoon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, luñ ci xamutoon mooy luñ ci daawut def. Waaye nag moom sax dane bidaa atte yi am ci lislaam yépp mën naa am ci bidaa. Mooy bidaa nee na mën naa nekk sax lu war, farata. Bidaa boo xam ne farata la nee na sax mën naa am. Bidaa boo xam ne lu araam la am na. Kon dana nekk lu war moom bidaa, dana nekk lu araam, dana nekk lu ñu sopp, dana nekk lu ñu sib, dana nekk lu dagan. Juróomi àtte yooyu mooy àtte yi am ci lislaam. Mbir mu ne benn ci juróomi àtte yi rek lay am, amul beneen àtte amut. Nee na juróomi àtte yi yépp nag bidaa dana am, dana leen am, dana am fu muy nekkee lu war, am fu muy nekkee lu araam, am fu muy nekkee lu ñu sopp, am fu muy nekkee lu ñu sib, am fu muy nekkee lu dagan. Ne mi ngi aju rek ci cëslaay, cëslaay la, cëslaayu bidaa bi rek, cëslaay la ci la aju. Cëslaay la mooy tax mu doon lu war wala mu doon lu araam wala mu doon lu ñu sopp wala lu ñu sib wala lu dagan. Ngir yi itam, ñeenti ngir yi nga xam ne ñooy ngir yi ahlu sunna wal jamaa, Ngir mu ci ne boroom xam-xam yi ngir moomee am na ca ñu waxal seen bopp ne bidaa am na ci lu baax, am na ci lu baaxul. Mën nañoo tudde mbir bidaa ba noppi mu baax, mën nañu koo tudde bidaa itam mu bañ a baax. Bu dee ci ngirum alxanafiya, ngirum al imaam Abu Xanifa, ki ñu wax Ibn Abidin wax na ne bidaa mën naa nekk farata, mën naa nekk farata. Waaye nañ bàyyi xel ne ñoom ñiy wax ñépp naan bidaa bu baax, buñ koy wax mooy dañ jubluwuñ ci maanaam mi ko lislaam jox, waaye maanaam cosaanu baat bi rek, te mooy luñ sos rek, luñ sos. Kon lu ñu sos mën naa nekk farata. Nee na joxe ci misaal ne lu mel ne ay jamono boroom xam-xami jullit ñi da cee am ñu sos xam-xam bu ñu doon tuddee ilmul kalaam, di ci tontu ñi jéem a sikkal lislaam ak di ko jéem a doyadal, di leen tontu. Ay jàng yeneen xam-xam yoo xam ne ci lañuy sukkandiku ngir tontu leen, wut ay tërëliin, ay waxiin ak ay layiin, ay lay yoo xam ne ci lañuy sukkandiku. Yooyu yëpp lu bees la loo xam ne amutoon jamono yonent bi, amutoon jamono saxaaba yi. Waaye mu ne loolu lu bees la, lu ñu sos la, waaye farata la, ndax aar lislaam farata la. Bu amee ñu jóg di bëgg a sikkal lislaam, bëgg koo doyadal, bëgg fexe ba nit ñi duñ ko doylooti, am ñu jóg jàmmaarloog ñooñe, farata la. Amutoon bu njëkk, kon luñ sos la, waaye luñ sos la, waaye farata la. Loolu la Ibn Abidin wax, joxe ci misaal. Lu mel ne xam-xam yi nga xam ne itam mooy tax ñu mën a dégg alquran ak sunna, mën a xam lislaam, kon farata yooye, kon jàng xam-xam yooye, jàng ko itam farata la. Te bu njëkk doon toon xam-xam yu ñuy jàng jamono yonent bi, amutoon ñuy jàng naxwu, waaye nee na jàng naxwu farata la, ndax mooy tax ñu mën a dégg alquran ak sunna, kon mooy tax ñu mën a dégg lislaam. Mu joxe ci misaal, joxe misaal ci fi ñu koy soppe, joxe misaal ci fi ñu koy sibe, joxe misaal ci fi muy dagane. Ba tey ci al mazhabul xanafi, ku ñu wax Badruddin al Ayni, kuñ xam la ci moom itam, wax na ne bidaa ci cosaan mooy sos lu amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag ñaari xeet la. Bu fekkee lu dugg ci biir, ci ron, dugg ci ron cëslaay luñ nangu la, day doon luñ nangu. Bu dee dafa dugg nag ci ron cëslaay luñ nanguwut, mu doon luñ nanguwut. Kon mooy bidaa dinañ doon luñ nangu, dana doon luñ dul nangu, dana doon lu ñu rafetlu, dana doon luñ dul rafetlu. Bu dee ci mazhab, al mazhabul maliki, mooy ngirum al imam Malik, Ibnul Arabi moom it borom xam-xam bu ci mag la. Ibnul Arabi wax na ne bidaa ak lu ñu sos du ne foo ko fekk lu ñu bañ lay doon, du ne foo fekk bidaa rek lu ñu bañ lay doon, foo fekk bidaa rek lu ñu sib lay doon. Waaye da caa am lu ñuy bañ. La ñuy bañ mooy lu wuuteeg sunna, la ñuy ŋàññi mooy li jëme ci réer. Kon bu ne la ñuy bañ mooy li wuuteeg sunna, mooy kon lu wuuteeg sunna dee su ko bañ. La ñuy ŋàññi mooy li jëme ci réer, la dul jëme ci réer kon dee su ko ŋàññi. Az-Zurqaani ba tey ci mazhab bi la bokk, mazhab Imam Malik, nee na bidaa moom itam mooy lu amutoon rek ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te am léegi. Waaye nee na juróomi àtte yépp moom itam da ciy am, juróomi àtte yi ñu waxoon léegi. Am ku ñuy wax Alwanshirisi, moom itam ci Maliki yi la bokk, mu ne lii dëgg daal mooy ne bidaa dañ koy natt ci nattuwaayi sharia, ci lañ koy natt. Bu ko defee lum ci nurool rek ñu féetale ko foofa.
Bu fekkee dafa nuroog lu war, ñu féetale ko ci lu war, bu nuroog lu araam, ñu féetale ko ci lu araam, bu nuroog lu ñu sopp, ñu féetale ko ci lu ñu sopp, ba mu jeex. Mu ne nag ku xam lii dana xam ne kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu waxee ne bidaa bu ne ak réer la, bépp bidaa ak réer la, nee na ba mu ko waxee, ku xam lii ñu wax dana xam ne kon wax joojee da koo tënkaat, day luñ tënk. Day luñ tënk mooy bépp bidaa jublu ci lépp lu ñuy wooye bidaa rek, waaye da cee jublu bépp bidaa ci maanaam lislaam, maanaam mi ko lislaam jox, mooy loo xam ne ak jaamu Yàlla la, nit ki sos ko wala mu sos defin wi, loolu la jublu ci bépp bidaa, waaye jublu lépp lu ñuy wooye bidaa rek, jublu ci loolu. Nee na lii ma wax tam moom la kilifa yi jiite xam-xam bi itam loolu la ñu wax. Bu dee ci ngirum al imaamu Shafii, boroom xam-xam yi waxal seen bopp ne bidaa am na ci lu baax ak lu baaxul, al imaamul Ghazali ci la. Al imaamul Ghazali dafa wax ne lu ñu wax ne dañ koo sos ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam, du caageenu lépp lu ñu sos ginnaaw yonente bi rek lu ñuy tere la. Du caageenu lépp lu ñu sos ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek lu ñuy tere la. Waaye li ñuy tere mooy lu safaanoog sunna, lu safaanoog sunna di neenal lu yoon tëraloon. Yoon tëral dara, am ku ñëw neenal ko, andi leneen. Waaye nee na sos sax léeg-léeg sax far mu war, mu war. Moom te wax na ne dana war, dana doon lu war, ni ko ñeneen waxe ci ñi ko jiitu woon. Bokk na ci al mazhabu Shafii ba tey, al imaam an Nawawi ci la bokk. Wax na ne bidaa mooy luñ sos te amutoon jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye am na ci lu rafet, am ci lu rafetul. Mooy am na bidaa bu rafet, am bidaa bu rafetul. Moom Nawawi bi muy firi wax ji yonente bi wax ne wa kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa ak réer la, loolu la wax ji di firi ci kaw gi nii. Bi mu koy firi moom dafa wax ne lii kat waxiin wi dafa ëmb lépp, waaye nag jubluwuñ lépp. Loolu mooy aamun maxsuus. Daf ne hada aamun maxsuus, mooy wax ji dafa ëmb lépp, waaye nag jubluwuñ li mu ëmb lépp. Jubluwuñ ne lépp lu ñuy wax bidaa rek, yonent bi jubluwuñ ne lépp lu ñuy wax bidaa rek ak réer la, waaye daa jublu ne bidaa ba nga xam ne maanaam mi ko lislaam jox la, lépp luy loola moom ak réer la. Waaye nag bidaa boo xam ne moom dañu jëfandikoo baatu bidaa rek ci li muy firi ci cosaan, loola moom lépp du ak réer. Mu àgg ci moom An-Nawawi wax ne, waxaat juróomi xaaj, juróomi àtte yooyu, ne bidaa moom it juróomi àtte yépp mën nañoo am ci bidaa. Joxewaat ay misaal yi nga xam ne moom la moom al imaamu Nawawi moom it mu waxaat ne bidaa dana am juróomi àtte yépp yi nga xam ne moo am ci lislaam. Joxewaat ci misaal moom itam ni ko ñi ko jiitu woon defe. Joxe misaal ci fu muy nekk lu war ak fu muy nekkee lu ñu sopp ak fu muy nekk lu dagan, ak fu muy nekk lu araam, fu muy nekk lu ñu sib. Ci almazhabu Shafii ba tey, Ibnu Xajar al Asqalaani moom itam ci la bokk. Te ñii ñëpp ay borom xam-xam yu mag lañ. Ibnu Xajar ak Nawawi ñoom ñaar ay borom xam-xam yu mag ci xadis lañ, ba noppi nag bokk ci almazhabu Shafii ci wàllu fiq. Ibnu Xajar ne bidaa, cosaanu bidaa daal mooy lu yees rek, lu yees mooy luy door a am, luy door a am, lu am tey door a am. Waaye mu ne kon am na ca lu ñuy rafetlu, am ca luñ dul rafetlu, am ca loo xam ne day dagan rek, dagan Dagan, duñu wax ne rafetlu nañ ko, duñu wax ne ñaawlu nañ ko. Mooy nit ki rek ci moom la aju, bu ko neexee def, bu ko neexee bañ a def. Bu dee ci al madhabul hanbali, mazhab ibn Hanbal, al imam Ahmad ibn Hanbal, Ibnu Taymiya ci la bokk. Ibnu Taymiya dane bépp bidaa budul bu war, bépp bidaa budul bu war doonul bu ñu sopp, bidaa bu ñaaw la. Wax yu ni kon mooy bidaa bu war am na, bidaa bu ñu sopp am na, te booba kon doonul bu ñaaw. Bi ñaaw mooy boo xam ne doonul bu war, doonul bu ñu sopp. Bii nga xam ne du bu war, du bu ñu sopp, bu ñaaw la, te it ak réer la. Nee na loolu jullit ñépp ci dëpp. Boo gisee kuy wax naan nangam bidaa bu rafet la, loola day fekk mu doon loo xam ne lu yoon rafetlu la. Waaye loo xam ne doonut lu ñu sopp, doonut lu war, kenn ci jullit ñi du wax ne lu ñuy jaamoo Yàlla la. Kon mooy waxinam da caa saxal ne kon bidaa bu war am na, bidaa bu ñu sopp am na. Wax na ci ay wax yu bari moom Ibnu Taymiya, yoo xam ne yépp rek day wane ne bidaa kon dana am lu rafet ak lu rafetul. Ba tey ci al mazhabul hanbali, ku ñu wax Shamsuddin Muhammad ibn Abil Fath al Baali wax na ne bidaa mooy lu ñuy door a def. Lu ñuy door a def mooy lu am te amutoon lu jiitu rek. Waaye ñaari xeet la: bidaa bopp njub ak bidaa bopp réer. Bidaa sax juróomi àtte yépp, juróomi àtte yépp dañuy am ci bidaa, mooy dana am juróomi àtte yépp. Ci ñu mujj ñi, ku ñëw Abul Fadl Abdullah Siddiq al-Ghamaari wax ne buñ seetloo li ci boroom xam-xam yi wax yépp daal, dañuy xam ne bidaa moom am na ci bu ñu nangu ak bu ñu nanguwut, bu ñu rafetlu ak bu ñu rafetluwut. Seydina Omar moo njëkk a jëfandikoo baatu bidaa ci lu ñu rafetlu, lu rafet ba noppi mu ne bidaa. Mu ne itam daañu xam ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne yonente bu waxee ne kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa ak réer la, ñépp dëppoo nañ ci ne waxam jooju kaw gi daa ëmb lépp, waaye lam jublu nag jubluwut lépp, mooy amun maxsuus. Ñeneen ñépp dëppoo nañ ci loolu. Kenn daal la wax ne moo ci àndut mooy al imaamu Shaatibi. Al imaamu Shaatibi la wax ne moo ci àndut ci téereem bi mu tuddee al I'tisaam. Waaye njëriñ ñépp ànd nañ ci ne bidaa dana rafet. Yonente bu ne lépp luy bidaa ak réer la, jubluwut ne lépp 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 lu ñuy wax bidaa rek ak réer la, waaye daa am xeet yum ci jublu, muy bidaa ci maanaam mi ko lislaam jox. Mu des nag ay biir yooyu dafa am ñu koy jàppe bidaa ci maanaam mi ko lislaam jox, te nu jàpp ne noonu loola njuumte la ci ñoom ak ñàkk settantal. Ñi koy jàppe bidaa, ñàkk settantal moo tax ñu jàpp ko bidaa ci maanaam mi ko lislaam jox. Ku ko tudde bidaa nag ci maanaam cosaan mi moom sañ nga ko, ndax moom la. Waaye nag ku ko jàppe bidaa ci maanaam mi ko lislaam jox, dañuy jàpp ne dafa settantalut moo tax mu def loola. Waaye bu settantaloon du ko jàppe. Ndax luñ jàppee bidaa ci maanaam mi ko lislaam jox, li ñu ko waxoon ci njëlbéen gi rek mooy moom munta baax, lu baax amu ci, lu baax amu ci, mooy al bidaa bil maana shar'i, lu baax amu ci. Bokk na ci yi nga xam ne am nañu ko ca dugal te jàpp ne ñàkk settantal moo tax ñu dugal ko ca, li ñuy wax gàmmu. Gàmmu mooy di dundal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñe, wala gi ñu jàpp ne ci la feeñe, ci la gënee àddina.
Ak it di fàttaliku ñu baax ñi, di dajaloo jàpp ay bis di ci fàttaliku nit ñu baax ñi. Loolu am na ñoo xam ne lépp dañ ko dugal ci bidaa bi nga xam ne munta baax. Ak di daje di zikr, daje di zikr mooy li nga xam ne mutasawwifa yi ñoo koy def, daje di tudd Yàlla, àndandoo di ko def. Am na ñu ko jàppe bidaa bi nga xam ne munta baax, ñu ko ci limaale. Ak di sàkkal sa bopp ab lim ci xeeti tudd Yàlla, mooy wérd, li ñu tudde wérd rek, wérd, ndax wérd daanaka weesuwul nit ki sàkkal boppam ab lim ci tudd Yàlla sàngam, sàkkal boppam waxtu itam, waxtu wu mu koy def. Am na ñoo xam ne yu mel noonu yépp ñoom dañ ko dugal ci bidaa bi baaxul, munta baax, ndax bidaa ci maanaam mi ko lislaam jox moom lañ ko jàppe. Nun nag ñu jàpp ne loolu ñàkk settantal moo leen ko yóbbee, waaye bu ñu settantaloon xam ne bokku ci. Li tax mooy buñ delloo ci liñ ne woon mooy bidaa bi doon ak réer te munta baax, te mooy bidaa ci maanaam mi ko lislaam jox, mooy loo xam ne ak jaamu Yàlla la, jëf ji jaamu Yàlla la, la ko nit ki jàppe. Te benn yonente bi mësu koo def, mësu koo digle benn, wala bu dee lu mës a def la itam, nit ki moo daa soppi defin wi. Nan xool yi ñu wax yépp, buñ ko xoolee ndax loolu am na ci. Buñ xoolee gàmmu, ndax dañ ciy def jaamu Yàlla bu yonente bi mës a def, wala dañ ciy def lum daan def waaye defe ko neneen? Bu loolu amee rek ñu ne bidaa la. Buñ ko xoolee amul nag, duñ ko mën a jàppe bidaa bi nga xam ne mënta baax. Ku ne bidaa la nag te jublu ci maanaam cosaan mi rek, dëgg la, ndax mooy lu sosu la ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax amutoon jamono, amutoon jamono saxaaba yi, kon lu sosu la. Waaye boo jubloo bidaa nag ci maanaam mi ko lislaam jox te moom munta baax, loolu moom da ngay xool lañ cey def. Gàmmu lan lañ ciy def? Gàmmu luñ ciy def? Bu dee fii nu xam moom, gàmmu luñ ciy def mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla lañ ciy def. Tudd Yàlla lañ ciy def. Bernde lañ ciy def. Bernde mooy lan? Bernde mooy joxe alal ngir Yàlla. Joxe alal ngir Yàlla. Alal ji aw ñam lañ koy def, def ko aw ñam di ko joxe ngir Yàlla, lu ñu lekk ak lu ñu naan. Tudd Yàlla, fàttaliku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fàttaliku ay jaar-jaaram. Loolu la ñuy def ci gàmmu ci fi nu xam noonu. Loolu ndax am na ci lenn lool lépp sos la? Tudd Yàlla du lu ñu sos, yonente bi da ko daan def, daan ko digle. Joxe alal ci yoonu Yàlla du lu ñu sos, da ko daan def, daan ko digle. Di waxtaane, fàttaliku ñu baax ñi ak leen waxtaane ak moom ñu koy waxtaane, di waxtaane ay ndigalam, di waxtaane ay jikkoom, loolu itam du lu ñu sos. Kon amu ci luñ sos, amu ci luñ sos. Defin wi itam foogu ma ne am na defin wuñ ci def bu bokk te ko daan defe. Tudd Yàlla yi ñuy tudd génnut yu jóge ci Alxuraan ak sunna. Te bu doon lu nit fental boppam sax wàññiwut, aayut. Tudd Yàlla gu nit fental boppam, nit mën naa waxal ci làkku boppam loo xam ne da cay kañ Yàlla, wala da cay ñaan Yàlla, da cay ñaan ci làkku boppam, wala mu ko cay kañ, di ko bàkk, sañ na ko. Bu ko waxoon ci arab yi boppam itam sañ na ko, ndax loolu wane sa yëg-yëg la sa diggante ak Yàlla. Sàkkantuma nag bu fekkee ya ngay wax sax far du loo sàkkal sa bopp, waaye la yonente bi daan wax ngay wax, wala nekk ci Alxuraan moom ngay wax, loola duñ mën a wax ne tudd Yàlla guñ defee neneen. Daanaka guñ defee neneen sax mënu ci am dëgg-dëgg buñ ko seetloo ci tudd Yàlla, ndax yëg-yëgu nit la digganteem ak boroomam. Yi ci des yëpp buñ ko seetloo noonu lay demee. Li ci am rek dëgg-dëgg Mooy lu bari lu ñeneen ñi jàppe bidaa te mutasawwifa yi di ko def ci xeet yi ñu wax yépp, la ca am dëgg-dëgg mooy day lool Yàlla tënku ci nit ñi, tënku leen ci ñetti anami tënk yi ñu waxoon: tënku leen ci jamono, tënku leen ci lim, tënku leen ci waxtu. Yàlla nag lum la tënkul, yow sañ ngaa tànnal sa bopp. Yow lim la tënk moom amatoo ci looy tànn. Tusbaar tënk na la ci waxtu, amatoo sañ-sañu tànn aw waxtu weneen wooy julli tusbaar. Tënk na la ci lim, amatoo sañ-sañu yow di wut sa beneen lim bopp. Aj tënk na la ci béréb bi ñuy aje, amatoo sañ-sañu wutal sa bopp beneen béréb yow boo ko defe. Waaye lum la tënkut nag, te lim la tënkut mooy li dul farata. Li dul farata Yàlla da ca xiirtal jullit ñi rek te tënku leen. Da leen a xiirtal ci tudd Yàlla, udkurullaha dikran kathira wa sabbixuhu bukratan wa asila. Loolu da leen ci xiirtal, waaye tënku leen ci ne leen dee leen ko def lim sàngam, waxu leen ko. Dee leen ko def waxtu sàngam, waxu leen ko. Dee leen ko defee béréb sàngam, waxu leen ko. Kon tënku leen ci. Ñim tënkul nag, ñoom ñu tànnal seen bopp waxtu di ko ca def, sañ nañ ko, ndax Yàlla tënku leen ci waxtu. Kon sañ nañoo tànnal seen bopp ñoom waxtu. Am ku ne man tudd Yàlla gi ma Yàlla digal xiirtal ma ci, man dama koy def ginnaaw bu mu julee tàkkusaan ba noppi ak mu julee suba ba noppi. Sañ na ko tànnal boppam ndax Yàlla tënku ko ci. Tënku ko ci lim, tudd leen Yàlla lu bari rek la wax. Nga ne man istixfaar dama ciy def nangam, salaatu ala nabi dama ciy def nangam, ab lim boo xam ne yaa ko sàkkal sa bopp. Sañ nga ko ndax kenn tënku la ci lim. Sañ nga jee tànnal sa bopp yow lim boo ci tënk sa bopp. Tënku la ci béréb, sañ ngaa tënk sa bopp ci béréb. Sañ nga ne man damay dem béréb sàngam di fa defee nangam, ndax nangam jooju Yàlla waxut ne béréb sàngam rek lañ ko war def, waxut ne benn béréb lañ ko war def, xiirtal na leen ci rek ngeen koy def. Yow nag bu la neexee nga tànn fa nga koy def, bu la neexee yow nga tànn béréb ba nga koy defee, bu la neexee nga tànn lim ba nga cay def, bu la neexee nga tànn waxtu wa nga koy def. Weesuwut loolu. Lépp lu ñuy diingat ci xeet yooyu, buñ ko settantalee tas ko dëgg-dëgg, weesuwut loolu. Weesuwut ne rek lu Yàlla tënkul jullit ñi la, am ci ñoo xam ne ñoom ñoo ca tënk seen bopp. Loolu nag war nañ ko sañ. La Yàlla tënkee jullit ñi lañ sañuta tànnal seen bopp leneen. Waaye lim leen xiirtal rek bàyyi leen, sañ nañu tënk seen bopp ñoom. Sañ nañu wut ab lim, sañ na ne ñun guddi gi yonent bi feeñoon, nun dañ ci dajaloo di ci def li ñu Yàlla xiirtaloon. Xiirtal nanu ci tudd Yàlla, xiirtal nanu ci bernde, xiirtal nanu ci di fàttaliku gaañu baax ñi. Nun dañuy tànn guddi googu di ko ci def. Sañ nañ ko, waaye dañoo tànn rek waxtu, tànn waxtu rek lañ def. Waaye la ñuy def moom doonu luñ sos, luñ sos, doonu luñ sos. Waxtu wa lañ tànnal seen bopp, ndax Yàlla tënku leen ca waxtu. Xeeti wérdi itam noonu la, moom itam tënkuñ leen ci ab lim, ñoom ñu tànnal seen bopp ab lim, tànnal seen bopp ab lim. Bu dee béréb bi noonu, ñooy dañuy daje ji Tuubaa 18 fan ci weeru digg yu gàmmu, dañuy daje ji Tuubaa bu leen neexee. Waaye buñ fi dajee, luñ fi def, defuñ fi jaamu Yàlla guñ sosal seen bopp, defuñ fi jaamu Yàlla yonent bi daan def itam te defe ko neneen. Waaye lu yonent bi daan def rek lañ fiy def, nam ko daan defe kese itam lañ koy def. Liñ ci def daal ñoom mooy tànnal seen boppu béréb ne nañ fa daje ji di ko fa defee, te loolu sañ nañ ko. Sañ ñoo tànnal seen boppu béréb di fa aji, ndax aj Yàlla da ko tënk ci béréb. Waaye nag lu mu tënkul ci béréb, bu leen neexee ñoom ñu tànnal seen bopp béréb di ko fa def. Kon loolu lu jara settantal la. Foog naa ku ko settantal dëgg-dëgg, lu bari lu ñuy tudde bidaa, bidaa bi nga xam ne mënta baax, duñ ko tuddeeti. Loolu moo tax ba boroom xam-xam yi am ci naka jekk ñuy wax ne gàmmu ku ne bidaa la doonu ko, doonu ko.
Gàmmu nag moo gi ci des ñoo yem àtte. Dina yi ma wax yépp ak yi ma waxut te ñu dugg foofu rek ñoo yem àtte. Ku mel ne al Alusi ci tafsir mi mu tuddee Ruuxul Bayaan da ci wax ne bokk na ci màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci màggal ko muy di ko gàmmul, gàmmu, di dundal gàmmu bu fekkee defuñ fa lu aay. Gis nga, buñ ca deful lu aay, buñ ca deful lu aay, gàmmu ci màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, bu fekkee defuñ ca lu aay. Daal di wax ne ak Suyuuti nee na nun danoo sopp ci nun, danoo sopp ci nun nuy feeñalu cant ci feeñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mooy guddi gi mu feeñu ci feeñalu cant. Kon mooy ñooñu ay waroon xam-xam ne ñoo xam ne dañ ne gàmmu ci màggal yonente bi sallallahu alayhi wasallam la bokk, feeñal ak cant li Yàlla feeñal yonente bi ak li yonente bi defal nit ñi, ñu ci sant Yàlla ci guddi googu itam ci la bokk. As-Saxaawi ba tey ci biir gàmmu mu wax ne ña jiitu woon kenn mësu cee gàmmu, li ñuy wax gàmmu kenn mësu ko cee def, ñu jamono yonent bi ak jamono saxaaba yi ak jamono ña leen ñu topp seen ginnaaw, kenn mësu ko cee def fenn ci réewi jullit ñi. Waaye mujj na jullit ñëpp di ko def, di ko def, di ci sarxe xeeti sarxe yu ne, di ci fàttaliku jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ànd nañ di ko def, mooy mujj nañ ko rafetlu ñoom ñëpp di ko def. Kon dañ ko sos, waaye lu ñu rafetlu la, lu ñu ànd la, lu ñu dëppoo la. Ibnu Taymiya itam wax ne màggal gàmm, guddi gàmm, nee na nit mën na koo def ba noppi am ci yool bu mag, nit mën na koo def am ci yool bu mag, ndax ak jubloom daa rafet, tey da caa jublu màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal liñ jubloo woon a feeñal dëgg rek mooy ni ko sëriñ Mor waxe ci tàmbali bi, ne bi daal lu jar di waxtaane la, ndax wuute gi bari na ci ñii, lu jóg ñu ne moom la, lu jóg ñu ne bidaa la. Am ñoo xam ne itam daanaka ñoom it lu leen neex def, duñ tënk seen bopp ci dara, lu leen neex def. Ak ñoo xam ne lu nit def rek ñu ne bidaa la. Ñaar yëpp dañoo ëppal, dañoo ëppal. Ñi nga xam ne lu leen neex def, duñ bàyyi xel lenn, ak ñi nga xam ne itam nag lu jóg rek ñu ne bidaa la, ñëpp a ëppal. Moo tax mu jar di ñu koy nafaraat, di ko settantal, di xool dëgg-dëgg mbir yi fan la tege, ak dëgg-dëgg bidaa mooy lan, bidaa bi munta baax mukk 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 mooy lan, ak luñ mën a tudde bidaa tam mën a baax itam mooy lan. Loolu sëñ Mor lañ bëggoon a ubbee waxtaan wi. Moo ngi santaat, jégguluwaat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bidaa baax bi wane ne da seetlu ko ñaari xaaj, muy maanaam bi nga xam ne day maanaam cosaan bi ci baat bi tekki, ak maanaam bi nga xam ne bu ko waxee day ci jublu maanaam bi ko lislaam dégg. Wane ne maanaam bi nga xam ne moom lislaam dégg, wax buñ ci tuddee bidaa, su boobaa luñ nangu lay doon te duñ ko mas a nangu it. Moo xam day lu ñu sos loo xam ne Yonent bi sallam dafa ko def, musu ko digle, defuñ ko it mu yëg ko bàyyi noonu, wala boog du lu mu sos sax, amoon na waaye dañ ko def defin bu bokk te ko Yonent sallam def ba tey fekk ne ci maanaam bi ko lislaam dégg la, loolu lu ñuy delloo la, kenn du ko nangu, mooy baaxut te du baax, mooy li ñu tudde ak réer la. Waaye ni mu leer nag bu ñaari leer indiwaat na ay tont yoo xam ne amoon na ci ay wuute yu bare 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 ci ñiy gëstu ci fànn boobu. Nga xam dégginu baat bi mooy rek luy lor am, parce que dañoo luy lor am, mais loolu nag mën Jàpp rek moom dañ ko yéegal ci bidaa ba nga xam ne day aju ci dégg lislaam bi, neen xëy na loolu ñàkk a seetantal moo ko waral. Ndax leeral na bu ñu xoolee lenn ci yenn yu sànn yi amu ci, mooy amu ci luñ sos loo xam ne yonent saa sallam daaw ko def, amu ci luñ ci def lu mu daa def it defe ko defin boobu daw ko daa def. Tudd yenn ci yañ ca def yépp ne bu dee sikar la, ku ne xam na ne sikar du lu ñu sos ci diine, jàng alxuraan lu ñu sos ci diine, joxe sa alal ngir Yàlla lu ñu sos ci diine. Amaana bu dee ci wàllu ñi nga xam dañoo mu leeral itam ñi nga xam dañoo jàpp bidaa wut ab lim ci nangam di ko def sosal ko sa bopp. Mooy bu dee bidaa gële nga xam dafay dugg ci ni ko lislaam déggee, moom day tàbbi ci biir moo xam lislaam da la caa tënk, da laa tënk ci bërëb wala mu tënk la ci waxtu wala mu tënk la ci aw defin. Bu dee fii nag moom su ma dama wax ne tudd leen Yàlla moo rek rek, waaye tënku la fenn, tënku la ci bërëb, tënku la ci waxtu, tënku la ci ab lim itam. Kon am nga sañ-sañu seet lim bu la ca soob, seet waxtu wala soob, seet barab bala soob nga di ko fa def, muy gàmmu, muy màggal, muy leneen leneen. Kon indi na kon ay tontu ci yoo xam ne werante yàgg na ci am, ay wuute yàgg na ci yu bare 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 yoo xam ñàkk a settantal ni mu demee lay doon. Kon ndeke daal bu ñu xasee xam ne bidaa ñaari xaaj la rek, mooy déggin wi ko lislaam déggee ak dégginu baatu cosaan bi. Su dee déggin wi ko lislaam déggee mooy lépp loo xam dañ koo sos ci diine muy ak loo xam ne ak jaamu Yàlla la, dangaa sos sa jaamu Yàlla bopp. Ci misaal farata yi nga dolli ci beneen farata wala lu demee noonu, wala bokk lu mel ni tisbaar ñeent la nga bu ko def juróomi raaka wala yu mel noonu nga ne dama koy def bidaa. Anam googu moom luñ ca mën a dugal rek ci jaamu Yàlla loo xam ne ko yoon sax loolu duñ ca def, lu mu def la, loolu mooy sànni lu nanguwut la. Waaye bu ñëwee ci xaaj bii nag moom nga xam ne mooy cosaan déggin cosaan baa ngi moom lu ne mën na caa mën naa nekk lu mën na nekk loo xam ne farata la. Ngi ci ay misaal mel ne ilmul kalaam nga xam ne day ci mën a aar lislaam, farata la. Xam-xamu naxwu jàng farata la, ndax ci la ñuy mën a xamee alxuraan, mën ci xam xadis, mën ko ca leeral. Kon loolu day muy bidaa la, ndax yoon saas bàyyiwu fi woon xam-xam yooyu ne naxwu la, waaye taxul mën na jàng farata la ngir lam ñu yóbbu, ndax lu lay yóbbu ci farata kon day mel ne farata la. Mën naa doon it lu ñaaw, ndax li ñu tuddoon ci fekkee nit ki dafa nisar nangam, fekkee la nga nisar lu baax la da nga koy wéyal, waaye su amee lu ci baaxul nag loolu da nga koy dindi. Loolu mi ngi ko doon leeral sax ci biir anam dégg misaal ci ñi nga xam ne ñooñu mu doon misaal keroog moo xam damay woor waaye damay taxaw ci naaj bi yem ci duma dog, duma ko fàtte nit ñi. Loolu da caa dugg ci bokkut. Ñett ña beroon kii ne damay dëkke woor ba duma dog, kii ne damay beru jigéen ñi di jaamu Yàlla, kii ne damay fanaane julli, lam leen wax.
Muridiya moom it incha Allah danañ ko jàllale gannaaw naafila. Jant bi FM itam danañ ko jàllale gannaaw naafila. Kon ku ci am loolu te bëgg ko toppaat rek, boo toppee benn seen yooyu, Al Mouridiyyah, Lamp Fall TV, moom ñoom dañ ko jàllale ci télévision bi, waaye bu ñu dee seen rajo ñoom baamuwaat. Kon ko raw rek mën ko daagaat Al Mouridiyyah Jant bi FM incha Allah. Ñaan sama def dégg ak tawfeex.
وابني